Jëf mbokk yi taamoo bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, dal leen ak jàmm ci di gën a fës ci xibaaru ay bés bi. Bokk na ca ponki xibaar yi, 56eelu yoon bi réew bu Sénégal di màggal bis ba ñu moomee seen bopp, amal nañu ko ci ay bés bi ñu génn ci anam ba mu gën a mucc ayib ci diwaanu bu Njaareem. Moomu gouverneur di Mamadou Moustapha Ndaw nag, ginnaaw défilé ba, yëkkati na ci ay kàddu ci thème bi nga xam ne jël nañu ko atum ren ji di les forces de défense et de sécurité face aux défis sécuritaires. Daañu ko teewlu ci biir xibaar yi na mu gën a yaatoo. Jumaa gi toll ci 1 milliard ak 900 million la communauté mouride ba nga xam ne ñoom ñoo nekkee ca Ndar fas yéene ne defal Serigne Touba foofu la ca diwaanu bu Ndar. Ki jiite moom leen mbir di Serigne Ahma Mbacke bu Serigne Mourtada. Ay bis bi ñëwoon nañ ci xalifa général des mourides ngir jël si ndigal ngir daal di tàmbale li nga xam ne moom moo di liggéey boobule. CLD màggalu Kazu Rajab di comité de développement local amal nañu ko ci diwaanu bu dëkk bu sell bi di Touba ngir daal di cay càmbar rek lépp loo xam ne ay matukaay la yoo xam ne war nañu koo jël ci màggalu Kazu Rajab gi ñu dëgmal, jàpp ko 4 fan wala 5 ci weeru mai bii ñu dëgmal. Daan ci teewlu Serigne Ahmadou Badawi Mbacke ci biir xibaar yi. Li daan ci toftal li nga xam ne moom mooy ñaari jihadistes yi nga xam ne nguuru ko Sénégal jàpp na leen a indi fii ci réew mi te njëleen ca kasop Guantanamo. Ñenn ci askan wi nag jàpp ne loolu le mën naa yee fitna, waaye tam mën naa andi tiitaange ci askanu réew bu Sénégal. Daan ci teewlu askan wi nga xam ne yëkkati nañu seen kàddu ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, yile ponk lañ fas yéenee faram fàcc ci biir xibaar yi ak yeneen yu ni mel. Bu nees kiis ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. Jàngeen jëf ci teewlu gi. Xibaar dañu koy door ak 4 fan ci weeru avril, di bis bi nga xam ne ci la réew bu Sénégal moome woon boppam. Ñu di ko fàttali ko at mu jot. Atum ren ji nag moom moo ci 56eelu bi yoon ba ñu koy màggal fii la ci diwaan bu Njaareem. Nag def nañu maaj ga ci anam ba mu gën a mucc ayib, njiitul ki nga xam ne moom moo di gouverneur di Mamadou Moustapha Ndaw. Ginnaaw maaj ga nag, ki nga xam ne moo di gouverneur boobule moom yëkkati na ay kàddu janook taskatu xibaar yi, di fësal ne daal thème bañ jël atum ren ji moom mooy suñu way takk der yi naka la ñuy jàmmaarloo ak yenn gàllankoor yi nga xam ne ñu ngi koy am ci lu jëm ci wàllum kaaraange. Waaye tam yemut ca loola, moom Mamadou Moustapha Ndaw waxaal na lu jëm ci wàllum terrorisme bi nga xam ne ni jamono ji lëmbe na réewum Sénégal. Ñu teewlu ko.
Di wax rek ne thème ren bi am na importance, surtout fi ñu toll nii. Fi ñu toll nii, xam ne wax dëgg Yàlla, ku nekk yaa nga naan fan la bombe bi di claquer. Donc li ma leen wax rek mooy ñaari la si taxawaay bi. War nañ fexe ba képp koo xam ne dugg nga fi di nar a indi lu dul noonu, ñu mën la ràññee, génn la, jàpp la balaa ngay def dara. Parce que bu nee ba teg seen bombe wala ñëw seen ngànnaay di tirer, moom boobu jeex na. Waaw, li ñuy war a def mooy renseignement, li tubaab di wax renseignement, fexe ba xam ne képp koo xam ne xam nañ ne kii li ngay yëg baaxul, ñu mën ko signaler force de défense et de sécurité yi, ñu jël seen i matukaay balaa muy yegg fenn. Mais ñaareel bi tamit mooy xeex bi xam ne dañ ko war a def si biir xelu nit ñi, parce que ñi xelu nit ñi la ñuy këf. Dañuy fekk xale ñu jël ko dugal si moom leneen loo xam ne bokkut ak li xam ne moom lañ doon wéyee ba léegi. Li ñu war a def nag mooy jiitu leen si xale yooyu, jiitu leen si xale yooyu ba xam ne duñ leen mën a këf ëllëg. Loolu nag ku nekk la war, muy sëriñu daara yi, muy sëriñ yi nekk si école yi, muy waajur yi nekk si kër yi, muy képp koo xam ne Yàlla jox na la nga war di liggéey, di defar ay nit, di yar nit, war nga si taxaw pour que nga yar nit koo xam ne ëllëg kenn du ko mën a këf, dina mën a continuer si li xam ne mooy jaamu, mooy sutura, mooy li mën a indi développement réew mi.
Ci kàddu yi Mamadou Moustapha Ndaw yooyu ci lu jëm ci wàllum terrorisme ci la ñu daal di desandi ba nëgëni. Nguuru ku Sénégal daal di fas yéene jël ab dogal daal di fi dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñaari ñoo xam ne dañ leen tëjoon ca kasob Guantanamo, jàppoon ne ñoom ñoo ñi ay terroriste lañ, di Omar Khalif Mohamed Aboubacar Mahjour ak Oumar Abdeslam Jaribi. Ñoom ñooñu leen nag nekk fële ca États-Unis ca kasob Guantanamo ba. Ginnaaw bañ leen libéré nag, réewum Sénégal jàpp ne war nañ leen a mën a dalal fii nga xam ne moom moo di ci Sénégal. Ñenn ci askan wi nag yëkkati ay kàddu, jàpp ne loolu le mën naa jël réew mi dugal ko ci guta goo xam ne xamuñu fan lay mujjee, ndax bu ñu andee ci Sénégal, ñenn ci terroristes yi mën nañoo daal di laal suñu réew mi le. Bu ñooñu jàppee loolu, ñeneen ñi jàpp ne ñeenti ñaar ñooñu nga xam ne ay libyen lañu ci réew mi, amul benn njariñ boo xam ne réewum Sénégal mën na ko cee jëlee. Ñu teewlu leen.
Waaw, xam nga, comme fi mu nekk nii, gis nga ne ñoom nekk nañu ay kàccoor yoo xam ne bu ñuy dóor duñu tàggoo, te mën nañoo làqatoo ku nekk, mën nañoo ñëwee nu ne. Ñooñu daal nga xam ne presque mën nañ ne ñun dul gis la, ay invisible la ñu doon. Maandu ci ñoom daal, yaakaar naa ne mooy li ci ma gën a mën a muccal askan bi.
En tant que Sénégal, ma sañoon ñu def ci ndànk bu baax a baax a baax, parce que comme ñu ngi koy wax di tudd affaire terroriste yi, te.
Te tamit terroriste yi, réew yu baree baree bare ñu ngi leen di daw te leen di ñu ngi leen tiit tamit bu baax a baax. Ah, ma sañoon ñu def ci ndànk bu baax, xam niñ ciy duggee te bañ a tëb tëb rek engagé ca bu baax a baax. Comme que ñi ngi chaque jour ñi ngi wax nu ñu leen di moytoo ngir ñu bañ fee am benn accès pour dugg. Ah, ñu fexe ba ma bañ leen a mën a may ay bunt yoo xamante ni si dinañ am fu ñu jaare, am lu ñu wax, te wax mooy waral ñu moom ñoom ñu mën a dugg si ci biir réew mi.
Ko déggee ak contexte bi fi mu nekk ni mu demee ak réew mi ni mu demee ak terrorisme bi ñu ciy dégg, ah, wax fa dëgg neex Yàlla, du loo xam ne mën nañ ko rafetlu moom. Sentiment bi ñu ciy am, sentiment de peur la doon, ragal daal lañ ciy am. Waaw, ndax ñoo xamante ni nii fu seen waay nekk fu nekk, buñ ko mënee luxati pour libérer ko, nañ ko luxati pour libérer ko. Xalaat naa ne daal Sénégal doon na gañe lu bëri bu fekkoon te ne dina gën a màndu ci lu jëm ci mbiru terrorisme.
Man tamit mënumaa d'accord président États-Unis bi lu mel ni prisonniers yi ñu koy jël di ko indi ci réew Afrique yi. D'abord que ni loolu day wane que ni ba léegi ñun buumu njaamel ba ñu jàppoon dogagut, ndax loolu benn président waru ko woon nangu. Comme que ñoom ñoo créé woon seen prisonniers tëj fa loolu. Suñ ko bëggee tëj, nañ xool beneen anam bu ñu ko tëjee, mais pas jël ay prisonniers yi di leen tasaare ci pays africains yi. Beneen bi mooy Macky Sall, avant mu jël décision, waroon naa waxtaan ak askan wi, wala ñu yóbbu ko Assemblée nationale, wala ñu ubbi ci débat bu ngande, ñu def ci benn sondage: est-ce que sénégalais yi si ëpp d'accord nañ pour ñu indi fi prisonniers yi?
Nañu ko waxee woon ca junjuga, Sëriñ Axma Mbàkke bu Sëriñ Murtada, moom mu kilifa diine googule ak mbooleem communauté mouride ba nekkee ca Ndar nag, jamono ji ñoo fas yéene sumbal Sëriñ Touba liggéey bu am am solo di jumaa joo xam ne ñu ngi ko xayma ci 1 milliard bu tegal 900 ci ay millions foofu la ca Ndar. Moom kilifa gi nag jàpp ne Sëriñ Touba taarix bu am solo ba mu am ca Ndar nag jaadu na ñu defal ko fa jumaa ju am am solo. Ci ay bés bi ñu génn nag ci la ñu ñëwoon ci Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke, xalif général des mourides, ngir gaaral ko li nga xam ne moo di maquette bu jëm ci jumaa joojule, waaye itam jëlaale ndigal ak date ba nga xam ne ci la ñu war tàmbali googule jumaa. Ñu teewlu Ahmadou Fall mi nga xam ne moom moo doon kàddu Sëriñ Ahma Mbàkke ci micro Sëriñ Mor Joxaane.
Cheikh Amadou Mbacké moo di imam ratib la communauté mouride de Saint-Louis. Donc mu jóg tey jii ànd ak daayira yi, ànd ak fédération yi, ànd ak képp koo xam ni da nga jege sëñ bi ci deret, ñëw fii ci Touba dajeeg seeti Cheikh Sidi Makhtar, indi waa plan yi mu doon liggéeylu 2 at ngi sëñ Amidou di liggéeylu liggéey ba mu teg ci loxo Kader Ndiaye ci xayma ak tëralin ci architecture jëm ci jumaa jooju. Mu pare nag, sëñ bi ànd ak délégation, ànd ak waa Ndar, ñëw seeti sëriñ bu banque. Coût global liggéey bi dafa àgg ci 1 milliard 900 millions, parce que wax nañu 1 milliard 200 millions, mais étude géotechnique bi defaguñu ko. Am na si ay yeneen études yoo xam ne defaguñu ko. Donc doon yaakaar ne xayma bi normalement 1 milliard 900 millions à 2 milliards. Bon, sëriñ bi nag, sëñ Amidou Mbacké, yéene moo di ñu def ci Ndar jumaa joo xam ni dafa dëppoo taxawaayu Sëriñ Tuubaa ci Ndar.
Ginnaaw bu ñu jógee ci loolu, ñu àddu jëm ci wàllum diine. CLD Màggalu Kazu Rajab di comité local de développement amal nañu ko fi nga xam ne moom moo di ci dëkk bu sell bi di Touba, ngi daal di cay waxtaane, waaye itam jël ci loo xam ne ni ay matukaay la ngir bisu Serigne Fallou boobu daal di gën a mën a mucc ayib ci atum 2016 bi. Bis bu Kazu Rajab nag, màggal gi ñu ngi ko jàppaamal 4 fan jàpp 5 ci weeru mai bi ñu dëgmal. Loolu nag moom moo tax Serigne Ahmadou Badawi Mbacke mi nga xam ne moom moo jiitee comité d'organisation bu màggal boobule nag, ànd ak ñëpp ñi nga xam ne ay chef de service la ñu fii ci dëkk bu sell bi Touba, di xool daal yan anam la ñu gën a mën a war a mën a jël ba bis boobu daal di mucc ayib. Ñu teewlu Serigne Ahmadou Badawi Mbacke ginnaaw ndaje moom la lii la ñu ci dénk, ñu teewlu ko.
Mel ne Serigne Abdoul Fatah nee na boo gisee mu yebal nu fi ñun ñëpp, solo si nga xam ne màggalu Kazu Rajab am na ko, nga xam ne màggal la goo xam ne lislaam ci boppam moo ko njëkk a fonk, njëkk ko yëkkati, ndax mooy bis bi nga xam ne wax nañ ne kéemaan gi ëpp solo ci lislaam ci la njëkk a xewe, muy al isra wal mi'raj. Doon bis boo xam ne kon lislaam bépp ko bokk, humanité bépp ko bokk. Doon bis boo xam ne it sërica bi ëpp solo ci lislaam, nga xam ne moom la ñu sallallahu alayhi wa sallam indil bi mu rañaanee, nga xam ne mooy kennuk diine gi ëpp solo ci diine, muy julli juróom. Ci bis boobu la ko borom bi subhaanahu wa taala farataal ci jullit yi. Mu doonoon 50 julli ci tàmbali ba, waaye ci yërmandeem mu dina ko wàññil ba mu doon juróomi julli. Mu wax ne ku ko def itam da nga am tuyaaba ju toll ne 50 yooyee ngir jëfe nga ndigalul borom bi subhaanahu wa taala. Ñu amati ci nag geneen tawféex goo xam ne borom bi moo nu ko jagleel, muy Cheikh Mouhamadul Fadil feeñ ci bis boobu bi. Muy kon bis boo xam ne lislaam da ko màggal, humanité da ko màggal, nu amaati suñ jagleeg bopp muy feeñu Cheikh Mouhamadul Fadil ci bis bi.
Kon dafay bis boo xam ne bu ñëwee ñun ñëpp dañ ko war a bàyyi xel, war koo màggal, war koo teral, war koo jàngaat, xam ne lépp ay bind. Kon yéen ñi nga xam ne itam yéen la sunu borom dénk wàllu doxalinu sa àddina bi, wàllu zahir bi, ngeen jox ko yitte ju toll nii. Kon sëriñ bi mu ngi leen ci soññi, di rafetlu li nga xam ne jàlloon na, di soññee ci li jublu si. Ndax wax nañ ko sànq ne li ñuy laaj at mu jot day yokku, waaye loolu màggal gi moo demee noonu, Sëriñ Touba moo demee noonu.
Sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaax nag di jàpp ab ngan bu 3 fan ca diwaan bu Mbacke. Moom kilifa diine gi nag, li waral muy def bis yu mel noonu, yaa jàpp ne dëkk bi nga xam ne moo di Mbacke ak Touba jege nañu lool, te lépp li nga xam ne nii dañu koy tere ci Touba dañu koy gis foofale ca Mbacke. Loolu la tax nag mu daal di gën a yokk ay jéegoom, waaye itam gën a yokk li nga xam ne moom moo di ay ñaaxam ci ñi nga xam ne ñoo di askanu Mbacke, ba ñu gën a mën a làmboo ak jikko yu baax, ba mel ne dëkk bi nga xam ne ñu dendal di dëkk bu sell bi Touba, lépp lu ñuy bañ fii ñu di ko bañ foofale ca Mbacke. Ngan googule nag waa Mbacke ña ngi koy teertu bu baax a baax a baax, di ko waajal ci ay set-setal ak li nga xam ne moom moo di ay waajtaay yu am solo. Serigne Mor Joxaane.
Ngir dundalaat njàngaleem ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, Serigne Abdou Karim Mbacke moom Cheikh Ahmadul Fadal fas yéene amal 2 fan ci Mbacke ngir ñaax askan wi. Lu ni mel tax na mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem nekk ci waajtaay wi. Bis yooyu nag bokk na ci li ñu fas yéene waxtaane moo di jikko yu yàqu yi nga xam ne nemmiku nañ ko ak nan lañu koy saafara.
Lii boo gisee ñu def ko, Yàlla def na boole jëmm joo xam ne dafa am lu nu dunduloo, muy makarimal axlaa. Makarimal axlaa setal ci la. Setal it yëmul ci buntu kër yi rek, xol yi dafa war a set, jëf yi set, fi nga koy jëfe set. Moo indi mbooloo mi. Bis bii dañ koo woote ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak bëgg suntu tànk yi ñu yar leen ci loo xam ne suñu fi jógee ñu mën cee taxaw. Loole mooy lan? Mooy namputal leen ci yoonu Sëñ Tuubaa rek ak bëgg ñu ànd ak Sëñ Tuubaa rek, topp ci ginnaaw Cheikh Abdou Karim Mbacké, liggéeyal ko te Yàlla rek tax.
Ndax lii daanaka boo ko seetloo bokk na ci ñi koy jëmbat ci àdduna di ko suuxat, muy jubbante xale yi ak yar leen ak teg leen ci yoonu diine ak jëlee leen ci lu bon dugal leen ci yoon wu baax.
Jigéen am solo lool ci société bi, rawatina ci lislaam, ba tax na ñoom itam fas suñu yéene des benn yoon gannaaw.
Li mu wax mooy makkaarimal axlaaq, comme buñ ko indee jàngat ko, firim fàcce ko, tekki ko, mooy borom jikko ju rafet ji. Sëñ bi jikko ju rafet lay digle, bëgg nekk royukaay foo nekk ak foo ci looy yëngoog domaine bu mën di nekk rek, na ca jikko ju rafet jooju na ànd ak yow, mel na sa takkandeer. Kon loolu foog naa ne kun ca woo da nga daw ñëw, kun ca dugalit da nga ci dugg ba ne lëj, parce que xale mooy avenir u ëllëg, te sëñ bi xam na ko, mi ngi ciy bay waaram. Te foog naa ne lam ca def lépp it nag gis nañ résultat bi, ndax xale yi ñoo ñëpp a laxasaayu daanaka 48 heures sëñ Abdou Karim yi moom mar détail gis nañ ci njàngat gu baax luñ ci mën a taataan, mën koo tiitaroo nag Mbàkke it nag.
Bis yooyu nag nekk bis yoo xamante ne bi ñoo ngi ko jàpp samedi 2 fan ak dimanche 3 fan ci weeru avril, muy ay message yu am solo yu soxal ndaw ñi.
Ginnaaw wàllum diine dañuy àddu jëm ci wàllum politique. Kër Ñang di gox bu nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba, ñoom askan wa fa dëkkee nag jamono ji te yëngu ci wàllum politique yëkkati nañu seen kàddu ci njiitul Serigne Souhaïbou Niang. Ñoom ñooñu lee ànd ak njiitu réew mi ca jamono bu yàgg ñu ngay fësal seen kàddu daal yëkkati ni li nga xam ne moom moo di référendum bi ñu amaloon ci réew bu Sénégal te non bi gagné fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ngay fësal ana lan yan anam la ñu def ba li nga xam ne moom moo di non boobu le daal di gagné ci dëkk bu sell bi di Touba, di yëkkati daal ay kàddu di wax ne ndaw yi nga xam ne njiitu réew bu Sénégal da ko yabaloon fii ci Touba daal li nga xam ne moom moo di seenub liggéey dañu ko desee amal ci anam ba mu gën a mucc ayib. Rax ci dolli ki nga xam ne moo di président de la République daa fàtte àndi démbam yi, moom moo tax non bi daal di gagné fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Moom Serigne Souhaïbou Niang nag doon def ak janoo taskatu xibaar yi, ñu teewlu ko.
Bokk na ci li ñu tax a toog fii mooy askanu Kër Ñang ñoo dajaloo taxawal boole seen bopp taxawal benn mouvement tuddi ko mouvement Touba jug jot na. Li ko waral mooy élection yi ñu génn te suñu parti ñu sanctionné ko ci dëkk bi. Li waral ñu sanctionné ko lañ doon jàngat ba pare taxawal mouvement bu tudd Touba jug jot na ngir fas yéene maam am beneen taxawaay bu bees ci parti bi, surtout ci dëkk bi. Bokk na li ñuy taxawal ñu waa Kër Ñang mooy dañoo dajaloo booloo boole suñu bopp taxawal mu nekk benn tuddi ko mouvement jug jot na ngir Macky Sall mën a am ndam fii ci Touba ak li ko wër. Ndax taxawaayu président Macky Sall ci dëkk bi Ak ci sëriñ bi ak njàmbaaram ak liggéeyam bu rafet bi mu def ci Sénégal. Gannaaw loolu ñu jàngat élection yi nga xam ne maam moo jàll te ñu perte ko ci dëkk bi. Li ci njëkk mooy gis nañu opposition bi ñëw nañ ci dëkk bi indi fi ay wax yoo xamante ne li ci ëpp ay sos la yoo xam ne maam taxawul. Ñu campagne ko nit ñi yàq ci seen bopp ba tax nit ñi topp leen ci loolu. Loolu nag nit ñi ginnaaw bi lañ doog a xam ne maam li ëpp ci loolu ñu doon wax taxawul te dara lu ci am nekku ci. Ñaari bay ñu gis ne suñu kilifa yi parti bi fii ci Touba seen taxawaay des na te doxalin bi ñuy doxal méngoowul ak doxalinu dëkk bi, ndax li ëpp ci seenu doxalin andut ak yar ak teggin ak taalibe gi ñu xam ci dëkk bi ak doxalin bi nga xam ne moom la dëkk bi laaj. Ñaare ba it bokkoon ci maam seenu taxawaay boobu ñu dem jëli yeneen nit ñoo xam ne maam xamuñu leen ci parti bi benn yoon. Ñi ñi xamoon ci parti bi depuis coalition Dekkal Ngor ci 2009 ji ba nëgë ni muy militant fédéral yi nga xam ne maam première heure lañ milité woon, ñooñu ñu beddi leen ñu génn boycotté mer dem toog. Loolu bokk na ci maam di tax li ñu gën a jàngat ne maam bokk na ci tax ñàkk ñu ñàkk loolu bokk na ci.
Jàngeen jëf mbokki doon teewlu xibaar yi ayu bés bi bàyyeekoo ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ngi leen di jaajëfal ci seen bàyyi xel, leen dig daje ayu bés ba la ñu dëgmal. Lu may loolu ñu ngi leen di ñaanal ayu bésu jàmm.